Mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 25 mai 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse yi. Comme ni ngeen ko gisee rek, Lamine Seck nekku fi, Bouka Ndour nekku fi, waaye da ngeen ciy daal di ànd ak Amina Ndiaye. Ba tax na dañ koy daal di ubbee ak journalu Suñu Lamb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk face to face bi doxoon ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Li ko nit ñi doon xaare noonu la amee, bataille verbale bi, ku ci nekk wax nga delloo sa morom. Ba tax na Reug Reug nee na ko buñ ma la joxoon 10 fois, ma daal di lay daan 10 fois, te saa yu ma tëddee damay nelaw, amul lu may tiit ci yow wala ma koy ragal. Ba tey ci ay kàddoom tamit, Reug Reug xamal na ko ni moom xam mënee bëree ak poids léger, noonu laa mënee bëree tamit ak poids lourd yi, te duñ ma sonal la benn yoon. Waaye ku xam Guy Gi rek xam ni làmminam demul ci poosam. Nee na ko dinaa la dóor ba nga sonn soog laa daan, te maa ngi lay proposer lu toll ci 5 minutes de bagarre, 5 minutes de bagarre, man ak yow ñu daal di koy janoo, daal di koy jëflante laataa jël di am, te dama lay daan incha Allah. Yemul foofu, kii nii di Guy Gi tamit, ba mu paree ci li nga xamante ni moom moo di face to face bi, dafa daal di takk ay bagage am rek utali États-Unis d'Amérique pour 2 mois ngir waajal bu baax a baax combat bi nga xamante ni ñoo ngi ko jàpp ca dimanche 29 août incha Allah. Ba tey ci journalu Suñu Làmb la ñuy daal di desandi ak yéen. Ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé, daal di nañ koy fësal ci xët gu njëkk. Nee nañu ba xam dina jël yoon bi nga xamante ni moom la Balla Gaye de jël, ndax gis nañu ancien roi des arènes yi fi jaar wala ancien gloire yi nga xamante ni ñoom ñoo jaax ci làmb. Balla Gaye 2 moom moo nekk seul lutteur bi nga xamante ni papa mbër la woon, mu daal di topp ci tànk yooyee ba daal di nekk roi des arènes. Ama Baldé nag papa mbër la woon, doomu Falaye Baldé bi kenn dootu ko werante. Jamono ji nga xamante ne am na rendez-vous ak Modou Xarañ Lo, mu nekk combat royal. Est-ce que dina jël couronne bi topp ci tànk yi nga xamante ni moom la Balla Gaye teg? Ndax gis nañu roi des arènes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a jaar ginnaaw ba làmb dee làmb ci réewum Sénégal ba suñu jonn Yàlla tey ji. Kii nii di Manga 2 atum 1984 ba 94, Tubaabu Joor 94 ba 98, Tyson 98 ak 2002, Bombardier 2002, 2004, 2014, 2018. Yékini daal di ñëw toog 2004 ba 2012, Eumeu Sène daal di ñëw 2018, 2019, Modou Lo 2019. Actuellement nag moom ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé moom moo ci topp pour dëggal ba xam doomu ancien gloire mën naa nekk roi des arènes comme ni ko Balla Gaye defee am déet. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Papa Sow jéem na sottiwul, les deux Mamadi jéem nañu sottiwul, waaye ñoom tamit ba tey ñoo ngi ci yoon te à tout moment loolu mën na arrivé. Li nga xamante ni moom moo di drapeau chef de l'État nag, boobu ba tey ñoo ngi koy waajal. Région yu ci bari daal dinañuy génne seen lutteurs yi nga xamante ni ñoom la ñuy daal di yebal ci compétition boobee. Waaye pour gën a appuyer Dakar, Géotechnique dafa daal di jël benn enveloppe bu dun daal di koy jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Dakar. Tey xaarandi rek ñu daal di gagné li nga xamante ni moom moo di compétition ba. En attendant, ki nga xamante ni moom moo di ministre des Sports Matar Ba ca CRG bu Kaolack la nekk actuellement ngir amal foofu noonu quelques réglages. Ba tax na toujours journalu Suñu Làmb bi daal dinay fësal Malick Thiandoum, ndax gis nañu face to face bi doxoon ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui, daal dina ciy fësal boppam bu baax a baax. Ginnaaw ba mu quitté télé bu ITV daal di ñëw ca diwaanu TFM, journaliste sportif bi nag daal dinay marqué bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di baptême de feu. Waaye journal bi ba tey mi ngi gàcca ngaalaamal ki nga xamante ni moom moo di Lamine Samba, ndax gis nañu yaatal bi nga xamante ni yaatal na ko Lamine Samba, waaye tamit ni nga xamante ni séddee na ko fauteuil bi ngir que Malick Thiandoum gën a mën a yaatu ci boobee émission. Tey ci plateau yu riche yi faral di am ca TFM, gis nañu Tidiane Faye. Tidiane Faye mujj naa nekk consultant ca diwaanu TFM ndax analyse yu pertinente yi nga xamante ni mi ngi koy amal, rawatina bi nga xamante ni def na ko ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui bi ñuy xaari ni le 29 août incha Allah. Ñu gis ni daal marqué na ay empreinte bu baax a baax a baax a baax, te dafa bëgg a nekk consultant bu ñëpp ràññee ci wàllum làmb. Gëm na ko te incha Allah ci yoon boobu la jëm. Diggante Mamboor ak Paul bu Daaru, ndaje boo xamante ni tàngoon na loolu, ñoom ñaari mbër yi seen combat war a am le 6 juin 2021. Combat boo xamante ni tamit nag amateur yu ci bari ñoo ngi koy naane attaaya, ndax combat bu nar a neex la. Annoncé nañu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di xeex seen biir. Nee nañu dinañu xeex lool, xeex bu metti, xeex bu tàng.
Laata ndam di am, alhamdulilah, jàmm dox na ci diggante Gaston Mbengue ak Pape Thialis Faye. Gis nañ ni nag jamono ji amoon nañu jiiteel ngaa seen biir, ginnaaw ba Pape Thialis yëkkati woon ay kaddu sànni ko Gaston Mbengue, ndax signature contrat bi nga xamante ni def na ko am public ci Boy Niang 2, alors que Boy Niang 2 dafa nekk ci contrat am. Loolu waraloon na nag Gaston Mbengue daal di def réplique, tontu bu gën a saf, daal di koy jox Pape Thialis. Waaye Aziz Ndiaye, ginnaaw bu mu jógee fële na la ca diwaanu Makka amal umra ba mu retourné la leen daal di dajale ci benn kër ba nekk ca diwaanu Mariste, daal di leen di réconcilier. Actuellement ñoom ñaar jàmm daal di nay doxaat seen diggante. Ba tax na nag fu seytaane xajul rek lay dugg, nañ jàpp ni loolu ab erreur la woon rek bu fi am. Waaye kii nii di Mor Mbaye daal di nañu sauver Pape Thialis Faye ci combat bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Amateur yi commencé woon nañu du décourager ci boobee combat, yaakaaroon nañu saison bi du ci mën a taxaw, ndax date yëpp presque occupé woon nañ ko ba pare. Pape Thialis ci jëmi boppam commencé woon na diggalam, ndax xamul woon ban date lay jàpp ngir taxawal Tapha Tine ak Boy Niang 2. Waaye Mor Mbaye nag moom jàpp na ni lamb ji ab famille dong la, te lépp ngir suqali lamb la. Donc jël na datu wi dimanche 8 août incha Allah bi nga xamante ni da koo jàppoon ngir tëgg ca, daal di koy jox Pape Thialis, mu fas yéene ci amal diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Mu nekk bés boo xamante ni nag xaar bi yàggoon na lool, waaye mën nañu jamono ji la ko suñu borom daal di tudd. Ndax ci ak fàttali, gis nañu mois d'août, week-end yi nga xamante ni moom moo ci nekk yëpp, ñi jëloon nañ ko ba le 29 août. Donc mois d'août boobu noonu Pape Thialis mënu ci woon a tëggaat combat ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine ak Boy Niang. Ba tax na nag li mooy wane ni muy promoteur, muy lutteur, muy amateur, ñëpp benn lañu. Lépp luy jëmale làmb kanam rek moom moo leen ñor. Donc ñi nga xamante ni ñoo ko doon xaar, bés ba yegg si na incha Allah. Nañ toog ko ba mel ni naanaa rek te xam ne Boy Niang 2 ak Tapha Tine dinañu janoo dimanche 8 août incha Allah ca arène nationale. Waaye suñu làmb daal dinay fësal diggante Obali ak Pape Yékini bi nga xamante ni fësale nañ ko mu war a am le 27 juin incha Allah. Mu ñu gis ni nag ki nii di Obali gëjoon na lool ci lutte avec frappe depuis 21 juillet 2018, ginnaaw ba mu tasante woon ak ki nga xamante ni moom moo bi capitaine bu Thiaroye sur Mer. Boobaak léegi nag ci lutte sans frappe bi rek la nekkoon ba suñu joonu Yàlla tey jii. Ba tax na ñu koy xaarandi bu baax a baax a baax ci combat boobee digganteem ak Pape Yékini, ñu war koo amal le 27 juin prochain bii nii ñuy ñëw ca diwaanu arène nationale. Tournoi international de lutte bi amoon ca diwaanu Burkina Faso, ñu daal di ci invité Sénégal, mbër yu bari daal di ci participer. Mu amoon le 20 jàpp le 22 mai 2021. Ginnaaw ba mu jeexee nag, gis nañu ñetti mbëru Sénégal daal di nañ cay gagné médaille. Ñetti mbër yooyu nag du kenn ku dul Asef, keneen ki ordinateur, keneen ki Boy Faye. Mu nekk beneen ndam boo xamante ni doomu Sénégal moom moo ko fi indi. Di leen félicité bu baax a baax te naan leen ndam gi yal na bu mu doon ndam gu mujj ci li nga xamante ni moom moo di seen carrière, te di leen gàcce ngaalaamaal. Ba tax na nag mbokk yi, dafa mel ni tey li leen leen indiloon seen xibaaru revue de presse. Yéen mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur luttetv.com, képp koo xamante ni nag Lamine Seck wala Bouka Ndour daan na la nuyu rek, jàppal ni Amina Ndiaye ñëw na ba ci yow ni la jabb loxo, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi bégee luttetv.com, di leen ñaanal tamit yendoog jàmm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.